أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi bàyyi seen xel ci émission doxantu bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ñaanal aw yiw te di ko sàkku ci yéen. Sëñ Xaadim, xam naa mbokk yi ñu ngi lay xaar ak di la tatagal ginnaaw bi ñu la yëgalee ni wax dëgg Yàlla waxtaan wee nit ñi jariñu nañ ci, te yaakaar naa loolu rek moo taxoon nga di ko def. Ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi, ñu àggali liggéey bi. Kon tey ñu ngi fii ci Touba, ci Guédé Bousso, war a seq ak sëñ Xaadim jotaay bi, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax di ziar, di nuyu waa Alxaq Saabitun yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waa kay, jërëjëf sëñ Xaadim ci nuyoo bi. Xam naa laaj bi ñuy njëkkee ngir njëkkanteeg waxtu wi, ginnaaw bi ñu sante ñuy teewlu ñëpp, mooy ki tax ñu naan wahabit, ñenn ñi di wax wahabiyun yi, bu mu ci mën a doon baax na. Maanaam ki tax ñu naan ak wahabit tey moom lañ bëgg a waxtaane, ak lan mooy ak wahabit. Kon ki tax ñu naan ak wahabit moom mooy kan, ak loo ñu mën a indil ci ay jaar-jaaram ak ay doxalin ba tax ñu bëree bëree bëri ragal ak wahabisme?
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, sëñ Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax la ziar. Waaw, Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xam te ni moo tax ñuy wax al wahabiya moom, comme ni nga ko waxee rek, benn waay la boo xam te ni Najd la bàyyi ko, fala rek it. Mën naa ni sax du ko yàgg lool. Ñu bari buñ déggee turam dañuy jàpp ni xëy na dafa bokk ak Ibn Taymiya jamono, wala dafa bokk ci taabi'un yi, wala nangam nangam, waaye yàggut lool. Seede si mooy ay sëtam yoo xam mooy jur seen baay ñi ngi fi. Ñaare koo dégg ñu ko wax ahlu cheikh ci Saudiya rek, xamal ni ci famille boobu la bokk. Ahlu cheikh, waa kër sëriñ bi. Ahlu cheikh boo koy firi, dañ koy firee waa kër sëriñ bi, ndax dañ koy wax Cheikh Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Kon day mel ni kon waa kër sëriñ bi, kon istilaax la boo xam te ni yemul Sénégal rek. Moom nag, comme ni ma ko waxee woon, junjee woon ko, bi muy xale la bàyyam defoon firaasa ci moom, maanaam am lum sentir ci moom, te mooy gone gi bu màggee gone gu naqari deret lay doon, gone gu dëng lay doon, gone gu bari histoire lay doon. Baayam defoon na firaasa boobu ak magam wala boog frère am, ñu xam lool ci moom. Waaye firaasa ba naxu leen nag. Ba màggee ba dëgërit, firaasa boobu ñu firaasa woon ci moom naxu leen, ndax lañ doon séntu ci moom lépp ñu ko xaar ci moom ci dëgër bopp akuk dëng akuk xëy na naqari deret ak maanaam wane ni moom rek moo am, ku wuuteeg moom nekkoo ci njub, nekkoo ci dëgg. Loola moom saraxatan seen firaasa naxu leen ci. Mu mel ni nag xarakal wahabiya bi nga xam te ni moom moo ko sos, aw tur la woo xam te ni li ñuy wax ci chiites yi am na luñ xaw a bokkale ci aw ci tur wi, ndax tur la woo xam te ni ñoom neexu leen. Boo ne al wahabiya, ñun la ñun tudduñ wahabiya, man duma wahabi wala duma bokkuma ci wahabi yoon yi, ñun ay salafi yoon lañ, wala ñun ñooy ahlu sunnati wal jamaa. Te pourtant al wahab ci turu Yàlla yi la bokk, al wahab ci turu Yàlla yi la bokk subhanahu wa taala, muy kii maye. Kon nga bañ a askanoo ci tur woowu tamit turu Yàlla, yaakaar naa kon am na lu làqu ca ginnaaw tur wa loo xam te nii rafetut ba tax nga ragal ko, nga ragal ci ab bokk. Kon dañ koy bañ te samiyan ci aw tur, waaye nangu nañ ko ci ni mooy seenu sëriñ, muy a cheikh. Su ko defee nag, diirub at mu ñuy wax 1744, moo tax man la yàggut, mbiram yàggut.
1744 ci miladiya ci la defoon benn pacte digganteem ak Muhammad ibn Saoud. Pacte bi mooy nañu àndandoo ubbi dëkk yi nga xam te ni shirk, ñoom li ñu tuddee shirk ma nga fa, ubbi Makka, ubbi Madina, ubbi Riyad, ubbi Uyayna, ubbi Diraya, ubbi dëkk yooyu yëpp lañ doon wax. Ubbi ga rek kon amul lu ko gën a xoromu, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu defee fatxu Makka, saxaaba yi tamit def alfutuxaat, saxaaba yi def alfutuxaat ba lépp nooy, ñëpp ne ci lislaam ji wér, waaye lislaam joo xam ne dañ ko boole ak bëgg yonente bi alayhi salaam ak bëgg njabootu yonente bi alayhi salaam ak di màggal ku Yàlla màggal, ndax suñ borom nee na ku màggal sha'airullah loolu ci ragal Yàlla xol la bokk. Loola nag seen politique ak anglais yi wax yi leen ni leen nii nit ñi ajoo ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ni ñu ajoo ci as-saalixoon muy awliyaaw yi, su ngeen ko bàyyi wut du ngeen mën a tàggat mukk nit ñi bañ ne ci li ngeen bëgg, su ko defee ngeen mën a gañe seen confiance. Fokk ngeen gëmloo nit ñi liñ nekk du lislaam. La preuve mooy Muhammad ibn Abdul Wahab lim naa lim ay sëriñam yi ko jàngal, ñaar laa ci xam, ñaari sëriñ. Jàng ba àggal ñu ñaari sëriñ la jàngal nag, foo génnee turam téere boo dem ci tarjuma yi koy tarjumaal, daanaka ay sëriñam buñ la ci limalee ñaar duñu àggale. Kon fan la jàngee? Kon sammu lana rijaalakum li Ibnu Sirin waxoon, fal yusammi alwahabiya rijaalahum. Su ko defee kon buñ lay jàngal mbiram ñu naan ta'assara ci Ibnu Taymiya, dafa jeexital, maanaam Ibnu Taymiya dafa jeexital ci moom, Ibnu Taymiya dafa jeexital ci moom ci shaytaan ma baynahuma. Ibnu Taymiya donte lahu axtaa kasira, waaye kenn du wax ni du aalim. Ibnu Taymiya donte bari nay axta te nit la, doomu aadama day juum, waaye kenn du wax ni du ab aalim. Ibnu Taymiya aalimun bil kalima, xam borom xam bu Yàlla may la. Am na yu bari yu ne ci moom sax nag yoo xam te ni boo ko déggee da ngay xam ne wahabiya yi dañoo jël lañ soxla ci moom rek, ndax moom mawsuu'a la boo xam te ni lépp la wax daanaka. Waaye moom mii nag du borom xam-xam buñ naan jeex Ibnu Taymiya la jeexital ci moom, moom du borom xam-xam moom, ndax borom xam-xam dañ naan yaa fii nga jànge, ñii la jàngal, waaye it yow it ñii nga jàngal. Ñam jàngal moom boo koy xool ay doomam laa ci gis ak lenn ci ay mbokkam. Téere yeet boo limee ay téereem, boo waxee kitaabu tawxiid, wax salaasatu usul, wax lu mel ni kashfu shubuhaat, daanaka doo maanaam boo nee juróom daal doon juróom benn daanaka. Tey bu ci nekk ab kutayib lay doon bu ndaw, téere su ndaw lay doon. Kitaabu tawxiid donte sonn nañ ci mool ko ay yoon, saraa ko ay yoon, ay sëtam saraa ko nangam nangam yu bëree bëri, waaye taxut mu nekk téere boo xam te ni ay waxi xam-xam miñ ci. Dana indi aaya daal boo xam te ne aaya bi yëpp dëppoo ni aaya alquran la, léeg-léeg mu indi xadis bu wér daal di koy interpréter na mu ko neexee. Te waxoon naa ni maanaam dégginu jullit yi buñ dégg ab xadis wala ab aaya, kenn ku nekk am sa dégg-dégginu bopp, wër sama tax ñenn ci ñoom ni ñeneen ñi bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa ndax liñ dégg baaxut. Manhaj boobu lu mat a leeral ci seen mbir. Te ni 1744 jot na nag bañ def seen pacte bi, àndandoo def guerre boo xam te ne guerre bi diire na 40 ans. Guerre bu diire 40 ans bëriwul li ñu ko gis ci histoire, xanaa xar bu daaxis wal xabra boobu nga xam ne moom la Antara doon was, Antara doon Shaddad ba muy wax naan hal gaadara shu'ara min mutaraddimin am hal arafta daara ba'da tawahumi. Kon guerre bi tamit am na 40 ans, nga xam ne am na ñoo xam bi ñuy juddu guerre bi commencé na, ñu dem ba màgg bokk ci biir guerre bi. Ñu amoon ay capitaine am lépp nag. Moom ci boppam sax Muhammad ibn Abdul Wahab ak Muhammad ibn Saoud doon nañ dugg di yor ngànnaay di xeex. Ba ñuy dugg Riyaad sax bu ñu la nettalee nañ duggee nga xam ni kon ñoom seen bopp doon nañ xeex.
Waaye bi ñuy xeex nag, ràññeelewuñ ci xeex bi kuy jaamu Yàlla ak kuy wax laa ilaha illallah ak ku dul wax. La Yonente bi salaam waxoon Usaama ibnu Zayd ni ko: "Maza tafal bi laa ilaha illallah ida jaa yawm alqiyama?" Kii nga rey ginnaaw bu mu waxee laa ilaha illallah, bu ñëwee yawmal qiyaama ànd ak laa ilaha illallah, nooy def? Ñoom nag daawuñ ràññeele kuy wax laa ilaha illallah ak ku ko waxut. La preuve mooy ñi ñu doon xeexal ñépp ay jullit lañ, xeexuñu ko yéefar, ndax jasira al arabia, ginnaaw bi yonente bi ñëwee ba def daawal muhammadiya al islamiya boobu mu defoon ba jullit yépp fépp mokk, ñëpp nekk jullit, ab yéefar moom amatul woon biir Najd, ab yéefar amatul woon jasiratul arab. Xanaa ab yéefar ci mafhum al ci fil mafhumil wahabi, ab yéefar amoon na ci mafhum wahabi bi seen déggin ñoom. Ala kulli xaal, léegi nag bi nga xamante nii pacte boobu am na, ñu commencé di rey jullit yi. Am na ci ñoo xam ne sax lay firndeel jullit yi seen jullit mooy biñ leen di rey ci jullik ajjuma la, ñu julli ba àggal, ñu fekk leen ci biir jàkka ji rey leen. Yàlla borom subhaanahu wax ne: "Fa in taabu wa aqaamu salaa wa aatawu zakata fa xallu sabilahum." Ci beneen aaya mu ni: "Fa ixwaanukum fi diin." Nga xam jullit yi sax, maam yéefar yi sax ci boppam, buñ tuubee dugg ci lislaam sax ba commencé sha'airul islam, kenn sañu leena lahum ma lana wa alayhim ma alayna, faqad asamu minni dimaahum wa amwaalahum. Seen alal dañ koy sàmm, seen deret dañ koy sàmm, kenn du leen tooñ ci seen alal ak seen deret ak seenub der. Seen daruur yaay xam si yëpp dañu koy sàmmal. Kon rawat na ab jullit boo xam te ne dafa judd ci lislaam, di wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, di def arkaanul islam, di xaj Makka, allahumma bakkaaram lu lut day tawassul bil awliyaa wal anbiya. Nga ni famille tawassul dinaa màbb la fa nekk lépp, moom tamit dinaa ko rey, mu xam ni du ab julit, bokkut ci lislaam. Guerre bu njëkk nag mooy biñ defoon ci saaxilul xalij al arabi 1786, mooy mantaqatul Ahsa. Ahsa gi ngay dégg tey, Ahsa gi ngay dégg tey, seen guerre bu njëkk foofu la amee. Biñ toogee 7 at teeñ jël Ahsa, ñu commencé nag di dem ci xalij bi ba 1803 ci lañ jël Bahrayni, jël Koweït ngeen di dégg nii, ci lañ fa dugg nangu ko, jël Xijaas gépp ak saaxilul bahril ahmar bépp boole ko. Ba 1794 ci lañ commencé nag di songu Xijaas ak Yaman. Nga xam daanaka Yaman, boo demee Dammaam da ngay gis waa Yaman dem nañ ba côté boobu. Loolu lépp nag ci xojjatu ni ñi ñuy xeexal dañoo génn ci lislaam. Wallahi Abu Bakar sax keroog ba mu waxee ni: "Law manahu minni iqaala ba'irin kaanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la qaataltuhum alayha." Abu Bakar sax ba mu waxee loolu ni ñii bañ a joxe asaka damay xeexal ñoom, am na ci saxaaba yi ñoo xam ànduñ ci ak moom. Moo tax ba tey fuqahaa yi wuute ci ki bàyyi joxe asaka ndax ab yéefar lay doon wala déet. Moo tax umma bépp dëppoo ni amul lenn lu ñu xam loo xam te ni bàyyi koy tax a nekk bu yéefar lu julli. Kon naka moo ñi nga xam te ni ay jullit lañ doon def sha'airul islam, moom mu génne leen ci lislaam, takfiir leen. Fikra takfiir boobu ba tey mooy continuer ak ñoom. Kuñ mën a takfiir, takfiir la. Seeni ni ñu koy doxee daal mooy dañuy njëkk ñëw takfiir la. Bu ñu la takfiiree ba pare, boo tuubut, ànd ak ñoom ci xeex bi, ànd ak ñoom ci takfiir say mbokk, ni say mbokk ay yéefar lañ, dama leen di bàyyi. Daan na istiraat sax ci ku ñëw ci moom di tuub, boo nangoo tuub mun la waccal sa jabar, sa doom sàngam bu bokk ci yëf yi rey ko. Daan la wax loolu moom Muhammad ibn Abdul Wahhab, boo nangoo def loolu, boo ko nanguwut mu rey la. Noonu la ko doon doxale. Loolu lépp nag al inglis ne ci ginnaawam. Boo liiree Muzakiratu Hamfar dañ ci fekk yooyu yëpp. Anglais yi ne ci ginnaawam, yoral ko lu baree bari ci budget, yoral ko lu bari tamit ci ay xalaatam, di ko conseiller, boole ko ay tubaab yoo xam te ni ñoo koy conseiller ci loola. Yooyu yëpp kon ay mbir la yoo xam te ni lu mat a bàyyi xel ci ad-da'wa al-wahabiyya. Biñ demee ba 1788 jàpp 1796 nag, am na guerre bu ci amaat ci Xaalid ibn Musaa'id, nga xam ci surafa yi la bokkoon, mooy ñooñu nga xam ñoo bindoon Sëñ Tuubaa leetar ba doon ko ñaan mu Defal leen ñaan ci dëkk ba, ndax gaa yi dem nañ ba jub leen te am nañu jaaxle ci ñoom. Ci lañ dugg nag Asir, ña fa nekkoon ca Taif doon atte yépp ñu jàpp leen, ba ñenn ci ñu doon atte sax dem ànd ak ñoom. Bi ñu demee ba ñàkk pexe, ànd ak ñoom ci xeex bi, continuer di xeex ba 1806 ci lañ dugg Makka. Biñ duggee Makka, li ci gën a yéeme mooy ci shahrullahil muharram la kon, maanaam shahru dul xinda. Dul xinda xam ngeen ci ashhurul xurum la bokk. Ci lañ dugg Makka. Yàlla di bañ ko xeex biir Makka, di bañ ko xeex ci shahrul xaraam, nga dugg shahrul xaraam biir Makka di fa rey ay julit ñoo xam te ñenn ñi sëti Yonente bi lañu alayhi salaatu wasalaam. Yasalunaka an shahri alxaraami qitaalin fihi qul qitaalun fihi kabir, qul qitaalun fihi kabir. Xeex ci biir masjidul xaraam amul lu ko gën a rëy, doonte wa sadd an sabilillahi te moo ko gën a rëy. Waaye ñoom def nañ sadd an sabilillah, def nañ ixraaju ahlihi, génn nañ ña fa dëkkoon, ba pare xeex ci biir shahrul xaraam, ci biir masjidul xaraam. Ci Yonente bi alayhi salaam taxawoon fa di xutba, daan ni na ngeen xam ni dafa mel noonu la Yonente bi xamoon, daan na ngeen xam ni seen deret dafa araam ci seen diggante comme ni seen weer wi araame, ni seen bis bi araame, ni seen barab bi araame, ka xurmati shahrikum hada, ba xadis ba jeex. Ñoom ñu fàtte loolu lépp, dafa waral mooy aljahl ak réer ak gàtt xam-xam tax ñu dugg biir Màkka 1806 boobu ma wax, dugg fa ci anam gu ñaaw googu di rey ay jullit. Bañ duggee lañ njëkk a def mooy ya fa nekkoon ci biir Kaaba ga yépp, ya fa doon rafetal ak yooyu yëpp dañ ko dindi sànni. Ba ahlu Hijaaz jaaxle ci lool, met ci lool. Bañ commencé kii ñu wëlbatikuwaat songaat leen, dem Madina tamit ci même année bi 1806. Bañ jëlee Màkka daane ubbi nañ Màkka, ubbi Madina, yemuñ ci loola, waaye dem Syrie, dem Irak, dem Karbala 1801, rey jigéen ñi ak xale ya, màbb lépp lu ñu fa doon màggal, daal di siif siif dëkk ba. Ca fu ñu mës a dem kenn nag lañuy def bokk na ci maam sab yi, dañuy def sab yi, jël jigéen ñi tamit yóbbu, ku ci bëgg a takk takk ci, ku ci bëgg a jël jël ci. Loolu yi danañ ko def, nga xam ne ay yéefar leen jàppe woon, rey ay xale, rey ay jigéen, mabbu garab yi ak barab yi ñu fay màggal. Yonente bi alayhi salaam buñ Musaa di xeex ak yéefar yi daan bu leen rey xale, bu leen rey jigéen. Lii wahabist yi def nañ ko. Niki noonu tamit moom ci boppam mu cercle Karbala, dugg fa carrément, moom Muhammad Ibnu Saoud ànd ak Muhammad Ibnu Wahab, wala boog Saoud Ibnu Abdul Aziz Ibnu Muhammad Ibnu Saoud ànd ak seen mbooloo moomu dugg foofa, dem ci xabru Xuseyn, màbb ko, dindi dafa nekkoon. Am nañu sax jot nañoo maam bëgg doon a sulli xabru ba lañ fa dencoon lépp ci ay barkeelu yu jóge yu Xuseyn jëlee woon ci Yonente bi alayhi salaam, ñu jël ko sànni ko, yenn ñuy lakk ko. Yooyu yëpp ñoo ko def ba 1217 ci gàddaay gi, ci lañ duggewaat Taif. Taif moom lañ fa def jéggi na dayoo, Makka it lañ fa def jéggi na dayoo, Madina niki noonu. Waaye daal li ma bëgg a wax rek mooy suñ leen bàyyee ñu am imtidaad ba agsi fii ñu agsi, marxala bañ tolloon ca Makka muy di saagawaate xastaate, fa lañ toll nii ci Sénégal. Bis bu ñu amee kattan am doole ba jaar ci politique mbaa ñu jaar ci lenn, booy boo ngeen xam ni fii lañ jëm si ak ñoom.
Waaw kay, jërëjëf imaam Serigne Khadim Bousso ci leeral yu am solo yooyu nga leeral ci wahabis yi ak li ñuy ànd ak anglais yi ci ñu di leen conseiller, loolu wuuteeg l'islam ca bu njëkk ak tey yépp, ndax walan tarda anka al yahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yàlla nee na yahud yi ak nasaraan yi duñ kontaan ci yow fekk ñëwoo fekk ci leen seen diine. Kon boo jëlee ñooñu ñu jàppal la say tànk ngay rey say mbokki jullit ci ni da nga leen di dugal ci lislaam, ba àgg ci kuy julli ca jàkka ja nga fekk ko fa. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne bu ngeen gisee nit mu aadawoo jàkka, na ngeen ko seedeel ak jullitam. Yow bisu àjjuma nga dem fa di rey ay jullit, muy lu ñaaw. Loolu moog li ñuy gis ci réew yi yeneen yi ñooyam. Kon suñu réew mi itam, wax dëgg Yàlla, liñ fi tàmbalee gis, man day yuuxu naa maag ñu bëri, rawatina yéen ñi ci jiitu, ngir ñu xam dëggi dëggi lan mooy ak wahabis. Wallahi du ak bañ nit, du contre, waaye yéene suñu réew mi jàmm. Nga wax ni nga leeral itam ni du Muhammad ibn Abdul Wahab du ko yàgg, du ko yàgg lool, ndax ay sëtam ñi ngi fi, ay sëtam sax waa kër sëriñ bi lañ leen di wooyee, comme li ñuy bañ ku ko wax fii muy ku wooyee kenn ab sëriñ daanaka.
Xam naa laaj bi ci topp mooy loolu lépp di lu diis, di lu garaaw, waaye junjoon nga ni Muhammad ibn Abdul Wahab am na xadis yoo xamante ni daf ko fent, maanaam fent mooy sos, waxal yonent bi alayhi salaatu salaam ni moo wax lii te waxu ko. Loolu di lu dansé dansé dansé. Xam naa léeg lee mu def ñaaw na lool, muy jarima yooyu mu def, waaye fental yonent bi dara nag, loolu itam rëy na sëñ Xaadim. Loolu yan firnde ngañ ci mën a jox, ndax wahabi yi dañoo gaaw nii, loolu amul firnde?
Bi loolu amee it, comme xam naa buñ ko nekkee di topp loolu dina yàgg sax. Lii may wax lépp nag mi ngi ci téere bi ma leen di wax, as-salafiyatul maz'umatu, mi ngi ci. Waaye daal ñu dem nag ci jëmmi waa ji muy Muhammad ibnu Abdul Wahab, ñu dem ci ay njuumteem yum juum yoo xam te ne day wane ak ñàkk xam-xam, comme ni ma ko waxee woon sànq, ndax mbir mooy wax rek nga indi ci preuve da ciy baax. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne falamma aataahuma salihan jaala lahu shuraka fi ma aataahuma. Mi tafsir aaya bi daa indi benn xisa boo xam ne xisa bi noonte daa am na mufassirun yu ko indi woon, am na mufassirun yu ko indi woon, waaye ñi ëpp ñi am xam-xam ñëpp ku mel imaamul Baxawi ba ci Ibnu Kasir mii sax nga xam te ni xam ngeen ko, maanaam biñ ñëwee ci aaya bi, maanaam li Muhammad ibn Wahab xalaat bu ñaaw boobu, ñoom dañ koo tëb, ndax booba dañoo wax ni Seydina Adama alayhi salaam mook Xawa dañ doon def saa yu Awa ëmbee ba am doom, doom ji day faatu. Iblis ñëw ni leen su ngeen bëggee ma dund da ngeen ma koy tudde. Ba ci bu ko waxee la Adama di bañ, ba ci mujj gi nee na mu forcé wax leen loolu, Adama daa di nangu, ñu tuddee doom ji Abdul Xaaris. Abdul Xaaris lañ tuddee doom ji. Nee na nag moo tax Yàlla wax lii mu wax: falamma aataahuma saalihan ja'ala lahu shuraka fi ma aataahuma. Ba leen Yàlla joxee doom ju baax, doom ju juddu nekk mat sëkk, ñoom ñaar ñu weddi Yàlla, ja'ala lahu shurakaa. Am na qiraa boo xam ne shirkan la wax, ja'ala lahu shirkan, waaye shurakaa moo gën a siiw ci njàngin yi, fi ma aataahuma, ci leen Yàlla indi ci ay doom. Mu gàttu xel, gàttu xel mën a firee aaya bi ni Seydina Adama ak Xawa ñoom mooy Yàlla foofu. Waaye mbokk yi, nañ def genn genn gi foofu, nga xam ni kon day mel ni nubuwatu Aadama moom, boo firee lii aaya bi rek doo gëm ni Aadama ab yonente la. Ndax la waral loola mooy xam ngeen ni Aadama Iblis moo ko waroon ca aljana, def ko nam ko def ba suñ borom génne ko aljana ba mu tuub. Ba mu tuubee ñëwaat ci àddina, suñ borom ni ko wàcce naa ci àddina yéen ñaar. Ndax Aadama ak nubuwaam mayaat na ko muy mayaat Yàlla? Ndax Aadama suñ boroom ak ñàkk sàmmam àgg na ci digganteem mu koy bàyyiwaat ak Iblis ci kaw suuf ba Iblis di ko jëkkuwaat? Xanaa nit ñi simple yi sax buñ ragalee Yàlla, maanaam buñ moyee Yàlla sax dañ tiit di delluwaat ca bakkaar ba, rawat na bakkaar bokkaale Yàlla. Ab yonent nan lay bokkaale Yàlla? Moo tax foofu dafa liirut wala jàngut, waaye su jàngoon du ko firee noonu. Ni ko boroom xam-xam yi firee mooy suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ci naw ba mu yàgg mu wax ci jins. Naw bi mooy ci Aadama la doon wax, ba mu yàgg mu soppi ko wax ci jins. Moo tax ba muy jeexal aaya bi muy taala amma yushrikuun, moo tax muy jeexal aaya bi mu wax jamo, wax mbooloo, waxul Aadama rek. Soo waxaan ci Aadama ba mu yàgg mu xam le ni doomu Aadama rek ci lay wax. Maanaam da ngay gis ci misaal ñu ni Touba de nee nañ nangam, Touba nee nañ nangam, te pourtant mën naa am Touba wax ko, mën naa am kenn ci Touba moo wax. Journaliste bi da nga ko gis am xaadim bu sa waxee ñu ne Touba nee na nangam, Touba accepté na nangam, wala Touba président na nangam. Suñ borom foofu la waxee loolu rek. Maanaam dafa jël doomu aadama yi nga xam te nii ba leen suñ borom dimbalee, dimbali seen maam ba mu am leen, muy Aadama ak Xawa. Wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Doomu aadama yi nga xam ñoom la Yàlla dimbali ñu feeñ ci gën Seydina Aadama alayhi salaam, bañ feeñ ci gën Seydina Aadama alayhi salaam, ñenn ci ñoom nekk ahlu Makka di bokkaale Yàlla, ñenn ci ñoom nekk ay yahud ak i nasaara, nangu ñoo topp suñu borom te lam waxoon ne ali alastu bi rabbikum, bañ ñu ko woon balaa kóllëre googu àggale wuñ ko. Suñu borom loolu lay wax foofu rek. Falamma ataahuma saalihan, ba Yàlla joxee Aadama ak Xawa ñu am doom ju baax, ba doom ju baax jooju ñeeñ meññ ak ñeen ak ñeen, ja'ala lahu shuraka fi ma ataahuma. Doomu aadama nag muy góor ak jigéen Jaala googu góor ak jigéen la, ñoom ñaar ñoo ñëw jël seen njaboot googu ñu amoon jébbal ko kur borom bi subhaanahu wa taala. Aay bi loolu lay firi. Moom nag fam ko rotal ci buntu bokkaay la ko rotal. Am day mel ni kon Seydina Adama alayhi salaam moo bokkaale Yàlla. Muy lamma taxashaha Adamu xamalat fa ataahuma iblisu fa qaala inni saaxibukuma alladi axrajtukuma min aljanna la tutiaani aw la ajcalanna lahu qarnay ayilin. Ba xadis ba jeex na ko wax, waaye xadis booba ñëpp ne xadisun waaxin, xadis la boo xam te ni nii saxut te wérut tamit, te wérut tamit. Ni ki noonu Muhammad ibn Abdul Wahab ak ñàkk xam-xamam àgg na ci muy indi xadis yoo xam te ni nii xadis yu wérut la, comme bii ma wax léegi nii, comme bii ma wax nii xadis bu wérut la, ndax aaya bi ñëpp dëppoo nañ ci musrikuun yi la wàcc, waaye wàccut ci say jublu Yàlla, jublu ni ñiy bokkaale ak ñiy def lu bon Seydina Adama alayhi salaam la. Yàlla du weer ab yonente sax far alayhi salaatu wasalaam buñ juumoon, rawat na ba nga xam ne yonente Adama màgg na ci moom muy def loolu, màgg na ci moom muy def loolu. Ni ki noonu attaqué gi mu attaqué Cheikhuna al Busayri, wax ni Busayri ab yéefar la, génne ko ci lislaam, wax ni yaa sayyid al xalqi maa li man aluuzu bihi siwaaka inda nuzuli inda xululi al xaadisi al amim. Mu ni li mu wax yonente bi ni koy bu yow ma xiyaamee bu fitna yi amee sa kaw laay ci yow laay xettalikoo. Nee na loola Busayri dafa génn ci lislaam. Kon xanaa kon bu Busayri génne ci lislaam, kon anbiyaaw yëpp dañoo génn ci lislaam, ndax yonente yëpp yowmal xiyaam dañuy ñëw, kenn ku nekk day ñëw ci ñoom. Bu ñëwee ku ñëw ci yow rek nga yabale fi nga def est yonente bi salaam, yonente bi dafa ana laha ana laha, moom rek moo ko man. Kon ñëpp ci moom la ñuy wëlbati. Kon kay doomu aadama bu bokkaale wu Yàlla amul. Kon bu fekkee loolu mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee kon nga xam ni gàtt xam-xamam googu mu gàttoon xam-xam moo tax ñoom Atumaan Samb tey ak ñoom Alpha Ba ak ñoom Mor Gueye, looloo tax tamit gàtt xam-xam googu moo leen topp. Ñu jàpp texte di mokkal rek, jàpp ni dégg nañ ko te fekk dégguñ ko, di bokkaale, di génne nit ñi ci lislaam ak ci diine nam leen neexee ak nañ ko bëggee, wala iyaasu billah. Ci buntub ma jaa fil kuhaani wa nahwihim mu indi hadisu Muslim liman ataa arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal salaatuhu, lam tuqbal lahu salaatun arbaina, lam tuqbal lahu salaatun arbaina layla, rawahu Muslim. Waaye bi ñu koy wax fa saddaqahu, baatu fa saddaqahu nag boroom xam-xam yi gëstu nañ ko ci Sahihu Muslim waaye amu ci. Kon fan la ko jëlee? Kon bu dee wadon rek muy indi hadis bu bees boo xam te ni moo ko fent, jàppal ni Muhammad ibn Abdul Wahhab daan na def wadon. Ni ki noonu boo demee ci buntu ma jaa fi qawli taala ma qadarullah xaqa qadrihi, mu ngi fay indi hadis boobu nga xam te ni mooy hadis tay samawaat. Mu wax ni yatwi llahu azza wa jalla samawati yawma alqiyamati summa yaxuduhunna bi yadihi alyumna summa yaqulu ana almaliku ayna aljabbaruna ayna almutakabbiruna summa yatwi alardina bi shimalihi summa yaqulu ana almaliku ayna aljabbaruna ayna almutakabbiruna. Rawahu Muslim ci téere sifatul qiyaamati wal janna. Waaye moom da cee doole asab'a sab'a googu nag moom ci boppam moo ko indi ci xadis bi indi Abu Daawud moo ko solo ak Ibnu Maaja. Te boo demee ci Sunan Ibnu Maaja wala Sunan Abi Daawud doo fa fekk mukk baatu asab'a, asamawaat rek nga fay fekk, waaye doo fa fekk asab'a mukk. Loolu moo ko njëkkee indi ci xadis bi. Kon daal gàttu xam-xam Muhammad ibn Abdul Wahab li koy firndeel bari na. Li koy firndeel bokk na ci attaque gi mu attaqué Seydina Adama alayhi salaam, bokk na ci attaque gi mu attaqué Makka, dugg fa ci shahrulaay xaram, shahrulaay muharram, muy shahrul xaraam, muy dul qiyaada. Am xeex yoo xam ne sax ci biir rajab, weer rajab la fa def, rajabul fard. Loolu gàtt xam-xamam la ak xëy na la bàyyam firaasa woon ci moom. Beneen mbir mooy ñu ñëwaat ci Seydina Adama alayhi salaam, naka la ñuy xelloo? Ndax Seydina Adama bu fekkoon lii bakkaar la moom def, nga xam te ne dafa tudde Iblis doom, comme ni ko Muhammad ibn Wahab waxee ni Seydina Adama daa tudde Iblis doom, loolu mooy wax ji. Waaw, nan la Seydina Adama ba ñëwee ci moom ni ko doo ñu ram ñaanal suñu borom mu rammuñu, dafa wax ni man kat sama bakkaar bi ma defoon ba ñu génnee ma aljana moo tax ma jàq ci sama bopp sax, moo tax ma tiit. Kon kay bu fekkoon lii bakkaar la, kon bakkaar bi xanaa dina bokk ci bakkaar yi tax muy tiit, waaye tuddul bakkaar bi nga xam ne kon Seydina Adama alayhi salaam du xalaatut ci àddina di tuddee Iblis doom.
Ab jullit bu simple képp rek ci ñun ñii rek, yaakaar naa ñi moo tuddee Iblis doom, rawat na Seydina Adama alayhi salaam. Kon gàtt xam-xamam moo ko indi ci lii. Lii nag dafa nekk loo xam te ni xëy na borom xam war nañ ci gën a gëstu bu baax a baax a baax, ndax wahabiya lii rek mooy seen fondement, lii mooy seen liggéey, muy sos ak gàtt xam-xam ak réer ak fitna ak xeex ak saagawaate ak xastaate ak xuloo. Loolu rek mooy seen mbir. WhatsApp bi dañuy topp di wax rek, waaye kenn du ci dem ci débat mukk di wax. Débat boo leen woo na Mor Kébé defoon lañuy def, daw, duñ dem mukk. Boo waxee ne buñ paree nag di lay ak coow ak a wax. Man nag maa ngi samp sama ndënd fa su see nekk candidat ci bépp wahabi boo xam te ni bëgg na fu mu ma woo ak nu mu ko bëggee, muy télé, muy ci base, muy ci groupe WhatsApp, fu mu ci mën a doon, incha allahu fas yéene maa jàkkaarloo moom ngir ñu leeralante ay dëgg. Su ma yeyee wallahi asim ma topp li mu wax. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa kon ñu yem foofu rek, ndax xam na waxtu daa xaw xat. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Waa kay, jërëjëf Imam Khadim Bousso ci leeral yu am solo yi ak delluwaay yi nga xam ni joxoñ nga ko. Xam naa laaj biñ fiy toftal ngir njëkkante ak waxtu wi mooy ni ndax tawassul gi nga xamante ni Madinatul Munawwara dañ ko doon def, Makkatal Mukarrama di ko def, jullit ñi di ko def, ndax loolu Yonent bi alayhi salaatu salaam da ko jàngalewut, ndax saxaaba yi dañ koo xamut ba nit sañ a jóg di rey ay jullit ci tawassul? Nga xam ni ba léegi loolu moo nekk fii, sëriñ si ñuy tawassul ba léegi. Ahmad Lo mi ngi koy sikk, ñoom mucc muccaan yooyu ci topp Alpha Ba seen jàngoor googu ñu ngi koy sikk, wala moo wax wahabiste yi rek ñu ngi sikk tawassul. Ndax tawassul moom dafa mës a am ci diine, mooy diine yi jiite lislaam da, wala diine ji di lislaam da ko xamul te diine yi jiitu itam lislaam lañ, wala salafu saalih dañoo xamul lan mooy tawassul, wala daf cee bokkut ba tax ñu di ko weddi ba seen njiit sukkandiku woon ci di rey ay nit, wala ñoom dañoo topp seen njiit rek ci la may wax?
Ok sëñ Fall, waaw, bu dee tawassul moom, tawassul ci mazahibu arbaa lay indi, ndax mooy al mazahibu sunniya al maarufa allati baqiya laha zikrun ila al an. Ñëwal ci al mazhabul hanbali, li tax ma jiite ko nag, ma njëkkee ko, man xam naa ko. Al Mardawi ci al Insaaf ma ngi cay wax yu mel noonu, ma ngay wax ne yajuuzu tawassulu bi rajuli saalixi ala saxiixi min al mazhab wa qiila yustahabu. Mu ni Mardawi, mu ni dagan na tawassul ci waaju baax ci gën a wér ci mazhab mi. Am nañu ni sax dañ ko sopp, am nañu dañ ko sopp. Moo tax ci mazhabul xanbali lii mazhab mi dëgg mooy dagan nañu tawassul ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bu ñu fi bàyyi ko. Moo tax ndeysaan Cheikh Mouhamad al Amin Shinqiti day wax ni la shakka ni aljaah mooy alqadr, aljaah kon bijaahi nangam daal mooy qadr, mooy ab dayo ci dayob nit ki fa Yàlla. Muy nag amul sikk sàkka ni yenente bi alayhi salaam am na ab dayo fa Yàlla, amul sikk sàkka ni yenente bi alayhi salaam am na ab dayo fa Yàlla. Loolu la Cheikh Mouhamad al Amin Shinqiti leeral na loolu. Su ko defee kon ci mazhabul xanbali ba tey ci alfuruu ña ngi fay wax naan wa yajuuzu tawassulu bi saalihin wa qiila yustahab. Waaye albahuuti alxanbali ci kitaabu Kashaaf alqinaa boo fa demee ci boppam moom daa wax ni wa qaala saamuriyu wa saaxibu talxiis laa ba'sa bi tawassuli lil istisqaayi bi shuyuuxi wal ulamaai almuttaqin. Wa qaala fi lmadhabi yajuuzu an yustashfi'a ila Allahi bi rajulin, an yustashfa'a ila Allahi bi rajulin saalih wa qiila yustahab. Ci mazhabul xanbali bi nga xam ne wahaabi yi moom lañ topp, lii lañ wax. Mu ni Bahuti alxanbali nee na ci téereb Kashaaf alqinaa, nee na Saamuri nee na aayut ñuy tawassul ci baawu naan ci sëriñ si ak boroom xam-xam yu ragal Yàlla yi, ak boroom xam-xam yu ragal Yàlla yi. Lii ci mazhabul imam Ahmad ibnu Hanbal la. Même al imam Suyuti sax tuxal na ci tabaqaatul xufaas lu mel noonu. Mu ni Ibnu Safwaan ibnu Sulaym, Safwaan ibnu Sulaym nekkoon na ci wetu al imam Ahmad Di wax naan haada rajulun yustashfa bi xadisihi wa yanzilu alqatar min alsamaai bi zikrihi. Mu ni kii de benn waay la boo xam te nii, benn waay la boo xam te nii dañuy faju ci aw waxtaanam, taw dana wàcc ci asamaan si bu ñuy tudd turam sax taw dana wàcc ci asamaan si. Bal Abdullah ibnu Imam Ahmad, Abdullah doomu Imam Ahmad nga xamante ni mooy riwaaya musnad bi, riwaaya na musnad bi ci moom, nee na Ibnu Uyayna nee na rajulaani saalihaani yustasqa bihima Ibnu Ajlaan wa Yazid ibnu Yazid ibnu Jaabir. Ñaari gaa ngi nii yu baax yoo xam te ni dañuy istisqa ci ñoom, muy Ibnu Ajlaan ak Yazid ibnu Yazid ibnu Jaabir. Xam naa ñu ngi julli, buñ paree incha Allah dañu àggale. Kon tuuti dama da baax tuuti rek, comme julleeguñ, nodd nañ, nodd gee ma xaw a perturbé tuuti, waaye li ma bëgg a wax foofu mooy Safwaan ibnu Sulaym dañoo tudd turam, fekk Imaam Ahmad mi ngi toog. Imaam Ahmad daal jël musuwaar bi mu yoroon teg ci gémmiñ gi, daal ni kii day buñ tuddee aw turam ku feebar da nga wér, buñ tuddee aw turam, buñ tuddee aw turam ku soxla taw da nga tawle, ku soxla taw da nga tawle. Inna tamit waxi Abdullah ibnu Imam Ahmad li mu wax ci ñaar ñooñu, ñaar ñu tëdd ñooñu. Buñ nee al mazhabul xanafi, dañuy fekk ci sharxul mushkaat mu wax ni la ëpp solo wax daal mooy mu ni inni zurtu qabrahu bi Naysabur, yaani Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri, wa qara'tu ba'da saxiixihi ala sabili tayammuni wa tabarruki inda qabrihi wa ra'aytu athara albarakati wa rajaa al ijabati fi turbatihi. Nuruddin Mula Ali Alqaari Alxanafi moo wax loolu. Mu ni sëriñëb sëriñ si suñu sëriñ sëriñ wax na, muy borom xam mu Shamsuddin Ibn al-Jazari. Ibn al-Jazari xam ngeen tere Jazariya ci muqaddimatu sharh bi ñu doon shara al-masabih al-musamma bi tasrih al-masabih, mu ni dem naa ci xabru Nisaabuur, ci xabru imam Muslim, imam Muslim ci xabroom falaa dem ma jàng leen saxiixam ngir barkeelu ci, waaye jeexitali barke ba ma ko gis. Moo tax ci fataawal al hindiya ci jusu awal page 266 da nga fa fekk tamit ñuy wax naan jawaasu tawassul wa tabarruk fa man shaa fal yuraaja zalika. Maanaam ku bëgg téere bi la wax, mu ni ku bëgg gis lu wér ci li ma wax na dem xool téere bi ma la wax, al fatawa al hindiya, dagan na ci. Bu dee al mazhabul xanafi wala boog al mazhabul shafii, Muhammad ibn Idris al Shafii mazhabam, laaj nañ Shamsuddin ar-Ramli. Shamsuddin ar-Ramli ginnaaw Nawawi, ginnaaw Nawawi moo mën ci mazhabu Shafii. Laaj nañ ko tawassul ci am anbiyaaw yi ak awliyaaw yi ak doxaan yaa cheikh fulaan, yaa cheikh fulaan. Laaj nañ ko, lam leen tontu mooy dagan na istixaasa ci yonente yi ak mursaluun yi ak awliyaaw yi ak ulamaaw yi ak saalixoon yi. Daan ni ndax yonente yi même buñ faatoo mënees naa istixaasa ci ñoom, ndax seeni mu'jiza day continuer même buñ faatoo, du dagg ci seeni faatu, ndax buñ istixaasa ci ñoom lañ istixaasa am mu'jiza lay doon ci ñoom, te seen mu'jiza moo tax kon du jeex mukk. Bis bu seen nga gis loo xam ci mu'jizaatu nabi alayhi salaam lay bokk, te yonente bi bàyyi ko na fi bu yàgg. Nekk noonu yonente yi dañuy dund seen biir bàmmeel comme ni mu ko waxee, di julli, di aj, def yi ñu war a def yépp. Taqiyuddin Subki wax na lu mel noonu: i'lam axi annahu yajuuzu wa yaxsunu tawassul wal istixaasa wa tashaffu bi nabi alayhi salaatu wasalaam ila rabbihi. Mu ne xamal ni dagan na te rafet na di tawassul ci yonente bi ak di sàkku ak xettaliku ci moom ginnaaw ba mu faatoo alayhi salaatu wasalaam. Loolu moom wax na ba àgg ci ni walam yunkir ahadun zalika min ahli al adyaani. Mu ne kenn ci borom diine yi weddiwu ko, te kenn mus koo dégg ci wax yonente bi alayhi salaam ba keroog Ibn Taymiya ñëw. Bi Ibn Taymiya ñëwee ba commencé wax nag, ci la problème yi commencé am, commencé sosi bi daag di wax di indi yoo xam te ni xëy na ña ko jiitu woon nekkuñ ci woon. Ñu dem ci mazhabu saada al malikiya, boo ca demee al imaamu Malik ci boppam bi mu agsee Màkka ba ziyaare barab yonente bi alayhi salaatu wasalaam, al xalifatul Mansour da koo laaj ni ko bu may ñaan, yaa aba abdillah, astaqbilu alqiblata wa ad'u am astaqbilu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam?
Su may ñaan, ndax damay jublu penku wala ma jublu ci yonente bi alayhi salaam? Lu mu ko tontu, dani ko: walima tusrifu wajhaka anhu wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adam alayhi salaatu wasalaam. Lan moo tax nga koy dëddu di ko wan bañ a wan kanam, te moom mooy sa wasila, di wasila sa baay Adama alayhi salaatu wasalaam, di wasila sa baay, di wasila ñëpp? Kon kay bu ko dëddu, bu ko wan ginnaaw mu wan ko kanam. Alqaadi Iyaad rahimahullah ci kitaabu Shifa bi taarifi xuquqil Mustafa, téere bu siiw bu ngeen xam, nett na lii ma la wax, nett na lii ma la wax. Ni ki doon Alqastalaani fi lmawaahibi ladunniya, Ibnu Hajar Alxaysami tamit nett na ko fi ljawharil munazam ak ñu dul ñoom. Demal ci Ibnul Xaaj Almaliki mi nga xam te ni ki bokk na ci borom xam yi gën a siiw ci weddi bidaa. Demal ci téereem bi ñuy wax Almadxal, wax na loo xam te ni mooy fa tawassulu bihi alayhi salaatu wasalaam huwa mahallu xatti ahmaali al awzaar wa asqaali zunubi wal xataaya, li anna barakata shafaatihi alayhi salaatu wasalaam wa idamaha inda rabbihi laa yataazamuha zanbun. Nee na tawassul ci yonente bi alayhi salaam mooy tax ay bakkaar di deñ ak diisaayu bakkaar ak i ñaawteef, ndax nee na barkeb ramub yonente bi alayhi salaam ak màggaayam fa Yàlla màgg na màgg goo xam mënta rëyandoo ak bakkaar, màgg na màgg goo xam te ni mënta rëyandoo ak bakkaar. Mu ni kon ki siyaare barab yonente bi alayhi salaam di wéeru ci Yàlla ci ramug yonente bi alayhi salaam na kontaan lool. Ca mujj ga mu ni ñaan ni Yàlla bu ñu xañ mukk ramug yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Daal di cay teg ni nag képp ku njortul wuuteeg lii na xam ne ku ñu xañ la. Moo tax wahabist yi doo gis seeni kanam leer mukk, ndax nanguwuñ ngëneelu yonente bi, nanguñoo sàkkoo barkeelu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu kon indi naa la kon ñeenti mazhab yépp seeni gis-gis ci tawasul. Kon loolu ginnaaw loolu kon da ngay jàpp ne kon tawasul waxuma sax ak daganam, waaye dafa nekk lu ñu sopp ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaatu wasalaam. Ñoom wahabist sax gis nañ foo xam ne ñu ngi koy def. Ibnu Taymiya gis nañ fu mu tawasule ak ñeneen ñu dul ñoom. Ñoom nag dañuy tënk ni tawassul daal mënees na koo dem bi du'aa'i rajulin saalih, dem ci ku baax mu ñaanal la. Waaw, dem ci ku baax mu ñaanal la ci ak dundam kay. Kon kay bu faatoo war ngaa mën a ñaanal ko Yàlla ba pare ñaan ci barkeem. Kon ginnaaw ba muy dund nga ko yaakaaroon kay, kon ba mu faatoo nga xam ne amatul bàkkaar, ba muy dund moom kullu man fil xayaat mazannatu zanb, képp kuy dund rek loo baax baax mën ngaa bañ a mucc ci bàkkaar, waaye ki xas faatu moom mucc na ci bàkkaar moom. Kon kay dem ñaan ci ki xas faatu, wax dëgg Yàlla moo ëpp yaakaar di ñaan ci ki nga xam te ne mi ngi dund ci mën na am mi ngi am bàkkaar. Moo tax sax benn borom xam di wax ne bu leen roy ci kuy dund, kuy dund kenn wóolul ci moom fitna, dee leen roy ci ñi faatu, waaye bu leen roy ci kuy dund, ndax kuy dund kenn wóolul ci moom fitna. Yooyu yëpp nag boo ko boolee nga xam ni kon seenu gàtt xam-xam ak seenu ñàkk xam rek mooy indi ci li ñu dugg lépp. Masaayil yëpp ñu dajji ko indi lay aaya yoo xam te ne nii nañ ko déggee lañ koy déggee rek, duñ nangu keneen dégg waaye déggin comme nii mu déggee ci aaya bi ni Seydina Adama dafa tuddee Iblis doom, seen déggin yëpp noonu lay demee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam naa kon ñu yem foofu, kii yoon tëjoon naa sax, waaye bi nga indee laaj bi tawassul laa ni kon naa ci kii doog a dem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, sëñ Xaadim, ci leeral yu am solo yi nga xam ni indi nga ko ci anam gune ci borom xam-xam yu ne, nga xam ni tawassul moom kenn jiituwut ci ak tere, maanaam kenn jiituwut Ibnu Taymiya ci tere ko, du saxaaba yi, du salafu saalih, du itam aimmatul arbaa, ku nekk nga indi fi mu defe tawassul wala kenn ci ñoom, ba leeral sax ni àgg nañ ci imaam Ahmad doomam, wax na ni kenn ci ñoom daana wax ni tudd aw turam dana indi barke ci am réew, ci déggin ba ndox mën a wàcc, ba feebar sax mën a faju, ngir nekk gum nekk nitu leer ak nitu lislaam. Kon xam naa ginnaaw bu tey jàllee, yaakaar wu ni benn wahabi boo xamante ni ak taasub ñoru la dootoo taxaw di wax lenn ci tawassul, lu dul rek da ngaa topp say kilifa, te loolu dafa méngoog la say kilifa mooy sa kilifa wa say kilifa ci wahabi yu nii. Te boobaa boo leen toppee ci di continuer di araamal tawassul, mooy da ngaa bokk ci ne yéefar yi doon rek.
Inna na yéefar yi doon def, inna wajadna abaana, dañoo fekkoon suñuy baay di ko tere, suñuy maam ñi di ko tere. Kon seenu tere bés ni ki tey, ku dégg leeral di imaam Xaadim Bousso yi, da nga xam ni tegatoo ko fenn, tegatoo ko fenn lu dul ci dégginu kenn koo xamante ni am njàngam bënn, borom fitna la, rey na ay jullit, andi na fikra boo xamante ni fépp fu mu jaar fitna judd na fa, coono judd na fa. Sëñ Xaadim, kooku nga xam ni yii ma wax nii, wax dëgg Yàlla, te nga leeral ko bu baax a baax, mi ngi ci moom, mooy ñi ngi koy amalal ab semaine, maanaam ñi ngi am semaine boo xamante dañ koy fàttaliku, te ànd ak ñoom ñi ngi wax ni gàmmo muy fàttaliku yonent bi alayhi salaatu salaam ci bés bi mu gënee jamono dafa xaraam. Loolu itam kan moo leen jiitu ci tere googu, ànd ak nuñ ko mën a ràññeetlee, maanaam nuñ ko mën a defee ak fàttaliku ñuy fàttaliku Muhammad ibn Abdul Wahab, ba pare ñoom ñu wutal ko ab semaine lëmb di ko ci fàttaliku. Waa kay, jërë ngeen jëf ci mbokk yi nga xam ni yéen a ngi doon teewlu seen jataay doxantu bi, ñu doon te ànd ak docteur Serigne Khadim Bousso mi nga xam ni macha Allah kenn dootu ko présenté ci fii ci réew mi ak ci bitim réew sax. Mu amoon fi am waxtaan wu am solo. Xam naa dafay mel ni jafe-jafe lañ am ci wàllu xarala gi, moo tax boobu ba léegi déggu leen ñu. Waaye daal ci gàttal, buñ doon tënk li nga xam ni Sëñ Xaadim leeral na ko fi ci waxtaan, dañ doon waxtaane ki nga xam ni moo tax ñu naan ak wahabiste wala ak wahabisme di Muhammad ibn Abdul Wahab, lenn ci ay jaar-jaaram, mu nekk jaar-jaar bu ànd ak deret, jaar-jaar bu taqarib, jaar-jaar boo xamante ni mbooloo moom ak ñu mel noonu, réew mu ñu commencé bari, ka ko xam bu noppee yëkkatiwut kàddoom, wallaay mi ngi mel ni ku gis ab safaan man koo dindeeg làmmañam te dindiwu ko. Te loolu yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko tere. Dafa waxoon ni man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dalika ad'aful iman. Ku gis ci yéen lu ñaaw, lu dul noonu, lu ñu sib, na ko dindeeg loxoom bu ko mënee, bu ko mënul na ko dindeeg làmmañam. Kon fi ñu toll ñun ñi dul état, donte dindi ak loxo kooku état la war, waaye ñun li ñu man mooy dindi ak làmmañ. Loolu Sëñ Xaadim tey jii bay na ci waaram lu yaatoo yaatu, ni mu ko yàgg a defee ak yeneen borom xam-xam yi nga xam ne fi ñu toll ñi ngi reeteet ñii di wahabiste yi, di wane ni seenu bari ci réew mi ak seen fikra bu tasaaroo lu mën a alak am réew la, waaye lu ko mën a indil jafe-jafe la. Loola waral nit ñi jóg di wax fu ñu toll. Buñ doon tënk nag waxtaanu Sëñ Xaadim mi, danañ wax ni Muhammad ibn Abdul Wahab bi nga xam ne moo jiite wahabiste yi, te ñenn ñi di leen wooye ay ibaadu, te ñii ay ibaadu ci Sénégal doon ay nit ñu baax ñin ci xam, c'est très rare nga gis ci ko ëppal, donte woote ci point mën naa am, waaye ñi ñuy tudde wahabiste yi, ni ko Sëñ Xaadim leeral, seen njiit ma nga jóge na Najd. Najd la Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ni fa la xarnu saytaane di jógee. Fa la waxoon ni itam moom Najd fitna, fitna, fitna ji sonal réew mi fa lay jógee. Mas naa toog itam di ñaanal ay béréb, ñu wax ko ñaanal Najd ba muy ñetti yoon, ñaanal ñu leen ba pare wax la tax du leen ñaanal, mooy fa la fitna ji sonal lislaam di jóge. Najd googu yi fa la Muhammad ibn Abdul Wahab soqi ko. Seen daaw bi li muy yaatu yaatu, ñu xam ne du lu yàgg, ni ko Sëñ Xaadim leerale. Am na ñuy wooye alu seex, alu cheikh bu doon fii ci Sénégal, mooy ñi ñuy tudde waa kër sëriñ bi, te wahabis yi fii di bañ ko tudd sëriñ si ak seeni waa kër, wala ñu leen jox benn wàccuwaay. Te ba léegi boo demee fële ci Arabie Saoudite, ñiy tudde alu cheikh ñoom ñoo fa yor léppi diine, comme ñi ñuy tudde fii ay kilifay diine. Suñ kilifa diine yi, état di leen jox worma, wahabis yi di boñ, gune yi di saaga seen mag ñi, ku ci faatu duñ la ñaanal yërmande. Loolu amul fee ci Arabie Saoudite. Ñoom seen njiit muy Muhammad ibn Abdul Wahab, seeni doom ak seeni sët ba léegi lépp lu fay wàllu diine, li ci ëpp ñoom ñoo ko jiite. Ñu leen di wooye waa kër sëriñ bi lañ leen di wooye. Loolu bokk na ci li Sëñ Xaadim leeral. Mu leeral itam ni Muhammad ibn Abdul Wahab nit la koo xamante ni am njàngam sax taxul mu demee noona, waaye ku àndanu ko aw fit la. Day wax ni boroom fit wu amul xam-xam nag fitna rek lay indi ci am réew. Ba wax ni sax li mu bind ci ay téere, ay téere yu gàtt la, waaye itam téere la yoo xamante ni dafa fees dell ak i njumte. Bokk na ca rek li mu junj nii, doon na tuumaal Seydina Adama ci bokkaale Yàlla, te ku ne xam na ni Al anbiya ñoom ñëpp ay maasum lañ. Yonent yi Yàlla moo leen garanté ci mooy Yàlla, rawatina nag ci bokkaale. Te bokkaale wala mooy Yàlla moo indi woon Aadama juumte ca ba mu nekk ci àjjana. Kon bi mu ñëwee fii ba doon ab yonent, ku koy tuumaal mooy Yàlla, kooku Sëñ Xaadim leeral ni bu ay doomam, ay dongaam nekkee fii, tàmbalee ci Ahmad Lo, Xalil Lo, Atumaan Sàmb ak ña ca aju, di takk fiir suñu mag ñi, loolu du xarwa, loolu dañ koo nàmp. Mu bokk ci li mu leeral itam Muhammad ibn Abdul Wahab, moom mooy ñëw ni la yow lii ngay def, ku koy def ab yéefar nga, kon ab yéefar nga. Ñan la ko doon def? Ñuy julli, di woor, di nat asaka. Bu ñu nungoo mun leen dama leen di dugalaat ci lislaam, da ngeen ko génn. Boo nungoo ànd ak moom, boo nunguwut a ànd ak moom, mun la ab yéefar la, ray la. Ci loolu xeex na 40 ans yoo xamante ni dafa jàkkaarloo ak jullit ñi, waaye mësta ubbi benn dëkk nag bu dul dëkkub jullit. Bokk na ci ñaaw yam doon def, di dagg ay garab. Def na loolu ci dëkk yu bari, Irak ak fu mel ni Koweït, Yaban. Bokk na ci jarima yim def fi Azar, maanaam jeexiti Yonent bi alayhi salaatu salaam nekkoon ca barabu Xuseynu, dajji nañ ko, sànni bi yañ doon barkeeloo mu jóge ci Yonent bi alayhi salaatu salaam yépp. Loola waral bu ngeen gisee itam fii ci Sénégal wahabiste yi di bañ ku barkeelu ci suñu sëriñ si, ngir ñoom dañoo bañ barkeelu ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu leeral lu am solo nag, muy ñooñu mu doon rey, nga xam ni àgg na ci ndeysaan, bu ñu ñëwee di la yéefar, di la wax ni la ab yéefar nga, lii dafa bon, lii dafa bon, lii dafa bon, nga bañ. Te loola fekk mu bokk ci lislaam, lu mel ni tawassul, di ñaan Yàlla ci barke bi Yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñu ne la da ngay nungu ne bon na, boo bañee ñun la ab yéefar nga, daal di lay rey wala ñu jàpp la yóbbu. Ci kaw loolu dañ doon jàpp ay jigéen di leen yóbbu, buñ demee ko ku la ca neex nga takk wala nga jàpp ko ni ab jaam nga, boo bëggee jëflante ak moom jëflante ak moom, ndax ci seenu déggin comme sab jaam la, sañ ngaa jëflante ak moom. Loolu doon yu ñaaw a ñaaw yoo xamante ni moom la ñuy bañal suñu réew mi di Sénégal, ba tax ñu yëkkati suñu kàddu ngir bëgg kilifa yi nga xam ni ñoom la Yàlla dénk faj ci loxo, faj ci loxo, mën koo dégg ca kaw. Waaye itam bëgg bokk ci li Yonent bi alayhi salaatu salaam santaane woon ci man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadi. Ñun ñu toll ci man koo wax ci làmmañ, ñu di ko dénoncé bu baax a baax ci kaw a kaw. Sëñ Xaadim daanee la wàllu tawassul ginnaaw bi ñu ko ko laajee, ndax nag tawassul mooy ñaan ci barke bi Yonent bi alayhi salaatu salaam, ñaan ci jaahu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni Yàlla wax na ci Alquran, te Sëñ Xaadim leeral ko: wa man yuasim sa'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun la. Ku màggal Yàlla màggal moo gën ci yow, waaye ku màggal sha'airallah itam, nee na loolu dafay joxe, maanaam mi ngi bokk ci ragal Yàlla xol, maanaam dafay joxe ragal Yàlla xol, dana tax ragal Yàlla ci gàttal. Loolu itam Sëñ Xaadim leeral ni tawassul boobu nga xam ne ñu ngi koy def ak màggal Yonent bi alayhi salaam ngir darajaam ji mu am, ñoom ñi di ko tere. Ma laajoon Sëñ Xaadim ci tawassul ndax diine yi dañ ko tere, tàmbale laaj ba ca kaw, wala ndax Yonent bi daf koo tere, wala ndax saxaaba yi. Sëñ Xaadim tàmbaleel ma ci ay immatul arbaa, andi ci ay leeral yoo xamante ni wax naa ni bépp waxaabi bu ko dégg te ak taassub ñoru la, ëllëg dootoo waxati lenn ci tawassul, waaye da ngay jàpp ni da ngaa juumoon. Boo bañee nag continuer di continuer di araamal tawassul, liñ ciy déggee mooy yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ni inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, da nga koy jëfandikoo. Mooy dañoo fekkoon suñuy baay ñuy tere nangam, ñu di ko tere. Bu fekkee da ngeen a topp Muhammad Ibnu Abdul Wahab ci tere gi muy tere tawassul te Ibnu Taymiya jiite ko ca ba tax nga di ko def, bu boobaa itam dañuy wax ni foofa rek ngeen ko teg, waaye tegu leen ko ci diine. Ginnaaw bi leerale Sëñ Xaadim yi agsee ci yéen, ginnaaw alxaqu saabit moom béréb la boo xamante ni li fiy tukkee ay rajo dañ koy teg, waaye di àgg ci bépp wahaabi wala li ñu ëpp ci wahabiste yi. Kon it day jar ñu leeral lool, di leen wax ni ñoo ngi leen di woo, rawatina gune yi nga xam ne ñu ngi leen di fëkk, ni leen xippi leen seeni bët, bu leen kenn takkal ay lonet di leen xoolee fi mu leen neex, waaye xool leen dëgg ngeen ànd ak moom. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na dëgg dafay xëcc nit jëme ko ci ak mbaax, ak mbaax dafay xëcc nit jëme ko aljanna. Alxaqu yahdi ilal birri Wal birru yahdi ilal janna. Kon ñoo ngi leen di woo ci dëgg googu, muy ginnaaw bu ngeen amee seeni bët, xipp ko di ko xool. Bu leen kenn wax ni lu dul lii baaxut. Jàng leen, yër leen, jàng leen, yër leen. Waaye bu ngeen gisee lu baax, bu leen ko kenn bañloo, bu leen ko kenn sabaytaloo. Sëñ Xaadim leeral ne tawassul googu nag moom aimmatul arbaa ñëpp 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 dañ koo daganal, ba xataa fii li ñuy dalee dal ni kenn amul daraja, kenn mënta xettalee. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal, boo demee ci ay manaaxibu Ahmad Ibnu Hanbal, téere bi tudd loolu, da nga ci am lu gën a yaatoo yaatu. Waaye sëñ Xaadim leeral ca lu bëree bëree bëri ba àgg ci kenn ci ay taalibeem daana wax ni Ahmad Ibnu Hanbal tudd aw turam, tudd aw turam sax dana tax ndoxum Yàlla mi wàcc, taw wàcc. Tudd aw turam nee na dana wéral ay feebar, tudd aw turam dana wéttali nit, et cetera, et cetera. Loolu itam doon lu mat a bàyyi xel. Kon tawassul ji ñuy def ci sunu sëriñ si, loolu itam bu leen ko kenn tere. Mu leeral itam ni bokk na ci yooya imam Malik Ibnu Anas, nit mas nay def tawassul ci yonent bi, mas nay ñaan, wala bi mu dem Madina Munawwara, nit ki war a ñaan, war a wan yonent bi, nar a wan yonent bi ginnaaw, dañu ko ndax da nga koy wan ginnaaw, moom mi nga xam ni mooy sab sang, di sangu sa baay Aadama alayhi salaam. Kon ci gàttal, bu ma doon tënk xasaba li ma dégg wala li ma mën a tënk, lii mooy waxtaanu Sëñ Xaadim bi. Leeral yu yaatu yi nag mi ngi ci jotaay bi, incha Allah. Xam naa mbokk yi ñu ngi leen ci xaar, ginnaaw bi nga xam ni wàllu xarala gi daa tax Sëñ Xaadim mën a tudd dugg. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di wax yal na Yàlla wan képp koo xamante ni say bët dafa jara tusngal, Yàlla la tusngal yomb ba nga tusngalu ba nga mën a gis ak leer, gis ak dëgg. Waaye itam diine joo xam dañ ko tabax ci fitna, nga xam ne la nga lii ngay gis tey, lii ngay gis tey ci Daesh, na la wóor ne Muhammad ibn Abdul Wahab mi jiite wahabiste yi ñoo moo ko sos, te ñoom ñëpp moom lañ topp. Sëñ Xaadim itam ci biir leerale maa ngi fàtte ni leeral na ni boo gisee ñuy bañ wahabi yu ni te Wahab doon turu Yàlla, boo gisee ñu di ko bañ, ñu di maanaam doon turu Yàlla Wahab, mooy Muhammad ibn Abdul Wahab ab wooteem dafa taq rip ak deret. Man ma wax ci sama waxi bopp ni boo gisee itam ñu bëree bëri sax ca, rawatina seen kilifa yii ci kaw ñuy masla, ci suuf ñuy gën a xaftal gune yi ci ak wahabis, li ko tàmbalee ci docteur Ahmad Lo, Ibrahima Khalil Lo mi nga xam ne ñu bëri ñu ngi ko ci génne, te man ma jàpp ni moo gën a nekk ci digg ba, ngir day jëfandikoo loolu ñuy jiñ seex yi muy làqatu taq yi di doxal mbiram, moom lay jëfandikoo, rawatina ci murit gi, di tudd mbindi Serigne Touba, di ci wax bu baax a baax. Te nam ci jëfe rek moom Ibrahima Khalil Lo mooy afa tuminuuna bi baadil kitab, bi baadil kitab wa takfuruuna bi baadil. Ndax nag alquran ji suñ borom nee da ngeen di gëm leen li, bàyyi leen li, déedéet, loolu mënul ne. Da ngay boole gëm lépp wala nga weddi lépp. Ibrahima Khalil Lo, Sëñ Tuubaa téeréem yii ci alquran la sukkandiku bind ko, dara wuute wu ci ak alquran ak sunna. Ibrahima Khalil Lo, maa ngi défier bépp wahaabi ak bépp mutasawif buy wax ni du ab wahaabi, maa ngi lay défier ci lii. Boo ma mënee andil benn benn baat bi gën a néew bu Ibrahima Khalil Lo wax ci may gu Sëñ Tuubaa am, te Sëñ Tuubaa dafa jëfandikoo bu baax ci mbindam bi wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, benn may bu mu ci am, bu mu wax ni am na ko, Ibrahima Khalil Lo mës koo tudd. Maa ngi ciy defee ñëpp, maa ngi defee bépp mutasawif ak bépp wahaabi mu andil ma benn baat, benn baat bu Ibrahima Khalil Lo mas a wax ci tawassul gi nga xam ne Sëñ Tuubaa daf koy def, nga xam ne génn xasida léeg-léeg mu ñu gis ci mu tawassul ci 40 yoon wala 50 yoon. Maa ngi défier bépp mutasawif buy wax ni Ibrahima Khalil Lo du ab wahaabi, wala ab wahaabi buy wax ni du ab salafi la, du ab wahaabi. Maa ngi lay défier ci nga andil ma fu mu mas a andi benn bayit bu Sëñ Tuubaa tawassul ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Maa ngi défier bépp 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 mutasawif ak bépp wahaabi buy sikk sàkka wahaabi gi, wahaabi Ibrahima Khalil Lo, mu andil ma benn baat bu Ibrahima Khalil Lo masa wax ci dëkku Sëñ Tuubaa bii nga xam ne da ko tudd ci xasidaam bi, wax na ci, wax ci ni am na may gu rëy gu ko ci Yàlla may. Loolu itam maa ngi défier bépp wahaabi mu andil ma ko, te ku yàgg a wax la, yàgg a tudd mbindi sëriñ bi, bañ na ko ba sax. Bon, xam naa naa yem foofu ngir bañ a ëppal ci kàddu gi, di ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu may ñu ñu amaat beneen jotaay ngir mën a def yeneen leeral bu baax a baax. Aqulu qawli hadha Wa astaghfirullah lii wa lakum wa li daa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.